Sëriñ Mouhamadou Khary moom, ni ñu ko waxee léegi, boo ko dee jàngale mooy yaa ngi jàngale ab murid saadix. Murid saadix nag moom Sëriñ Tuubaa tënk na ko, bokk yi ñëw nañ ci. Waaye moom tërbiyaam da cee gànnaar, da cee am histoire bu rëy rëy. Am na ci ay tawfeex yu rëy ci diggam ak sëriñ bi, mbokk yi junj nañ ko. Bi ko sëriñ bi yebal muy dem Poroxaan di dem Saalum, booba gànnaar la jóge. Bi muy bàyyi ko ci réew mii di dem gànnaar rek, mook sëñ Abdoulaye Diané ñoo ànd. Ñoo ànd ñoom ñaar ca yoon wa. Mbokk yi digg indi nañ ci sëñ bi wàcc na fa yoon woo xam ne mook sëñ Aliou Mbaye Korcoro ñoo ko bokk. Waaye yoon wi nga xam ne moom la ko sëñ bi mujj a wàcce, moom mook sëñ Mat Jaw Paxa ñoo ko bokk benn bis bi leen sëñ bi wàccee. Booba lañ wala jóg. Booba nag moom bi mu ko wàccee, booba ma nga tolloo woon nag 28 fan ci weeru gàmmu. 28 fan ci weeru gàmmu moomu ci la waa Paxa di màggal seen màggal bi. Mooy bis bu sëñ bi foofu di daanañ màggal bis boobu noonu. Waaye nag dañoo taxaw ba jaxasoo, ñu mujj ñu soppi bis bi ngir ñoom nu ñu jaxasoo ak nu ñuy jëflantee. Waaye moom bi ko sëñ bi wàccee gànnaar, dañoo wax ne dafa bind ab leetar jox ko ko, wax ko ne ko na fu mu dégg sëñ Daaru Asan na ko fa fekk. Booba sëñ Daaru Asan bi ngi Kajoor, jàmbar fi mu nekk. Leetar ba sëñ bi daf ko bind na ko jox. Sëñ Modou Khary jóge gànnaar, moom jaar si ci sëñ Daaru Asan jox ko leetar bi. Sëñ Daaru Asan nee na dafa jàng leetar bi, daa koy def ci dënnam, daal di digle ñu takk ab néeg ci soowu kër gi, ci tokkoor bi. Def fa lañ fa war a def lépp, ñu yóbbu fa sëñ Modou Khary mu nekk fa. Sëñ Modou Khary nee na néeg boobu nekk na fa 40 bis, lu rek 10 fan. Boobu la doon waxee nag naan ne néeg boobu ba ma fa génnee moom dafa mel ne sama diggante ak asamaan moom dara doxatu fi, maanaam kumpa gi fi nekkoon lépp maanaam leer na ko. Loolu la Sëriñ Tuubaa moom moo toll noonu. Foofa nag la jógee nag sanc dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sanc. Dëkk bi mu njëkk a sanc mu ñuy wax Corang. Corang ci Kajoor la. Fa la nekk nag di tërbiya ak a yar. Moom tërbiya moom mooy ni sëñ bi daan tërbiya, nga xam ne dalay yar ci jàngal la ak wulli sa xol ngir ruuxi wal jasmi. Maanaam loolu day tërbiya ci sa ruux, tërbiya ci yaram, jàngal la liggéey. Ku ràññi ko nit ci liggéey la moom. Loolu danaa ci andi ay firnde ci biir waxtaan wi. Moo waral nag bi sëriñ bi jógee Jolof, bi sëriñ bi jógee gànnaar ñëw Jolof, da koo fekk mu nekk ci dëkk boobu ñuy wax Corang. Te Jolof te doon dëkk boo xam ne dëkk bu naqaree war a nekk la. Maanaam amutu yoon, amut ndox. Te tubaab bi bu ñu ko fi indi ñoom xam nañ jafe-jafe yi fi nekk yëpp. Ndax booba ñaari dëkk yu mag yi ko xaw a jege rek mooy fi ñuy wax Sàkkal, te diggam ak moom matu 63 kilomètres. Beneen dëkk bu mag bi ko xaw a jege mooy Yang-Yang, te mën na 35 kilomètres. Xam nga kon dëkk boo xam ne bu neex a nekk la. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee foofu nag ci la laaj sëñ Aliou Seye ne ko fere yi ku fi gën a jege, mu ne ko Mouhamadou Khary day wax nañ ne sancam bi soriwu fi. Ci la ñu yëglu nag ñu sëñ Modou Khary ñëw siyaar si sëriñ bi, indi ànd ak mbooloo mu bari. Dañoo wax ne bi ñu ko waxee dafa wax ne lépp lu waaye yan attan rek na ko yanu. Gidee ñu dem nañ Kébémer, waaye bu ñëwee nañ yanu topp ci ñoom. Waaye nag wax nañu bi ñu agsee ba ceewal ceddo ak ceewal ma ñoom dañoo réeroo, waaye dañoo daje ci sëñ te ko foofa sëriñ bi boo ma sant ñëw Jolof am na poste boo xam ne mbooloom loo yor fa nga jaar présenté ko fa. Danañ xam maanaam loo yor ak ñaata nit nga àndal ak ñaata fan nga fi am, dañ koy xam. Moom nag bi muy ñëw dafa fekk nag foofa ci kër sëriñ, ndax sëriñ moom dafa dag maloon boroomam ba nga xam ne du lenn lu muy wut, lu muy wut du ko, lu muy wut lu boromam amut. Dañoo am benn saakom jaxnaat moo fa nekk, waaye dafa fekk nag sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi gane àddina te joxaguñ ko aw tur. Nga xam ne sëñ Modou Khary moo fa andi teraanga yu bari bari ci loola. Te loolu sax nag am na ay relation yu dox yu mu dox ci diggam ak sëñ Abdoulaye borom dër bi yu firnde yu wóor a wóor yoo xam ne ñoom ñaar ci relation bi dox na ci, ndax sëñ Modou Khary jëmbal na ko doomam sëñ Abdou Karim ak yeneen ak yeneen, yor na sax sëñ Abdoulaye sax yor na doomam. Waaw, nga xam ne mooy wayjuru sëñ Maxtaar Mbàkke ak soxna Maam Asta, mooy doon soxna Tayratu. Nga xam ne am naa moom ñaari doom, muy soxna Tayratu Mbàkke mooy wayjuru sëñ Maxtaar sëñ borom dër ak soxna Maam Asta. Léegi mu nekk gànna Curang googu di fa tërbiya, di fa yar, lu mu yor andil ko sëriñ bi. Ba mu jugee Curang dem na fu ñuy wax Xabaan, soriwut Cees. Maam Cerno fa gisoon lu yaatu tegtal ko mag ñi, sëñ Mundu ba sanc na fa ak ñeneen ci kilifa yu bari, waaye sëñ Modou Khary mi sanc la fa. Mu nekk foofa taxul mu yaatu, mu ñëw fi ñuy wax Xaayaan ci penku Gusaas.
Moo sëñ Mat Jaw Paxa ñoo fa digaloo woon ak sëñ Aliou Touré, xaritam woon lool, ñooñu ay wëllëram lañ. Bi nga xamee ne nekk nag, lu ko jiitu sax nag moom sancoon na fu ñuy wax tam Misra, al Misra sori nag Medina Albaan, soriwut Poroxaan. Ginnaaw bi nga xamee ne nag bi mu nekkee gànnaar, xam nga la ko sëñ bi yabaloon Poroxaan, waaye ba moom da ngay xam ne ba mu jugee gànnaar dem Poroxaan def fa ndigal li ko sëriñ bi digaloon, dafa ñëwaat gànnaar nekk ci tarbiyaam. Bi mu ñëwee nag ci la sanc dëkk yooyu, sanc na Misra, soriwut Medina Albaan ci Saalum, foofu sanc na fa. Ginnaaw bi tamit teewut moom sancab Gosaasam boobu ci fi ñu xaayaan ci daara jooju, moom dafa nekkoon di yar ak a jàngale ak a tërbiya, waaye mboolem lépp lu mu fa mas a am sëriñ bi la koy indi, la koy jox. Moom musa denc dara, ni ko bokk yi ma waxee rek daan ne lépp luy medd su ma ca mën a am lu dul medd ël, ndax lépp loo xas jox Sëriñ Tuubaa loola moom génn na medd. Moo tax ma naan lépp luy medd su ma ca am lu dul medd moo ko dama jàpp na ne kon wërta mën a denc dara, du jur, du alal, du dara, lu mën a am rek sëriñ bi la koy jët. Mu nekk foofa ba ci sëñ bi ñëwee njaareem nag, ba ci tekki ay ñaari at yooyu ci la ko jox ndigal. Ñëw na sanc fii tam Touba, sëñ bi jox ndigal mu nekk fii Touba, fii ñuy wax guy diggante, mooy boo ñëwee fii marché xayra bi nekk ci soko bi ci penkoom, foofu sëñ Touba amoon na fi kër. Sëñ Modou Khari la ko joxoon ndigal mu nekk fa, nekk na foofa ab jiir nekk Touba gii ci ndigalu sëriñ bi. Ginnaaw bi nag la ko sëriñ bi door a jox ndigal nag mu sanc dëkk bi ñuy wax Daarul Xitma. Daarul Xitma mooy Pof di. Pof di ab déeg la bu fa nekk, pël yi daan ci wëgg seen ak jur, waaye sëriñ bi bu ñu ko joxee ndigal mu sanc ko foofu la ko jox ne ko nang ma dant kemtulaay jullit jumaa ci penku bi, sanc fa dëkk te tudd ko Daarul Xitma. Daarul Xitma googu fa la sëñ Modou Khari mujj sanc ci ay sancam. Foofa yi la daan def lépp lu mu mas a am di ko liggéey lu mën a doon, ndaw yi dañuy woote ku ñu wax sëñ Ibra Silla bokk na ci ay magi taalibeem, ak ku ñu wax sëñ Njaay Guy, wax nañ ne seeni ndaw day joyante. Moom lépp lu ñëw muy ak jur lu mën a doon, bu ñëwee jàpp ne sëriñ bu mag bi moo ci gën a yàlla, moom la ko yónnee. Soxna Faati Balla Soxra mii ma xam ne moom tudd naa ko, xam ne rakki sëñ Mor Anta Sali la, nga xam ne mooy waajuram, foofu la nekkoon. Foofu di googu la nekkoon. Waaw, foofu di la nekkoon. Soxna Faati Balla Soxra ñu ngi ko denc Xuru Mbàkke, fi ñu denc njabootu sëñ Tuubaa gi, mooy waajur sëñ Modou Khari, fa la ko sëñ bu mag bi denc. Waaye sëñ bi dafa nekk njaareem ba benn bis rek mu xëy yónnee ko ne ko sama waajur woowu yi de sama bàjja la, kenn duma ko yoroon, andi ko njaareem ci këram, ci kër soxna Fat Jagi, wetu ko sëñ bi, sëñ bi téye ko foofu, la war ci moom lépp mu di ko def, ndax bàjjanam mooy rakki waajuram sëñ Mor Anta Sali. Soxna Faati Balla Soxra moom keroog bi nga xamee ne génn na àddina, sëñ Ibrahima Mbacke Dia, sëñ Ibra Dia nga xam ne ab sëtam rek soxna Fat Dia moo ñëw wax ko sëñ bi. Nee na bëccëg la, naaju tàng, jamonoy tàngaay la. Nee na dafa ñëw wax ko sëñ bi, daan na ko soxna Faati da moo fi bàyyi ko, waaye nee sëriñ bi daf ko ne da ngay wax ne Mame Balla moo fi door a jóge. Daal di tibb suuf jox ko, ñaan ko ne ko nañ ko yóbbu Xuru Mbàkke, sama njaboot googu fa dañuy laaj wéetal, mu bëgg mu wétali leen. Nee na mu dem ba yàgg moo woo ko moom sëñ Ibra Dia, ñu ngi nuyu ñu njabootam sëñ Alaaji, sëñ Ibra Dia, soxna Bousso Daam mi taawu sëñ Modou Khari moo ko jóg. Sëñ Ibra Dia moom moo yoroon taawu sëñ Modou Khari bu jigéen. Nee na sëñ bi woo ko nag Ibrahima mu ñëw, mu jekki, sëñ bi dugg ci biir mbub mi nga xam ne moom la soloon, moom la solaat ma ne yëre, andi mbub moomu jox ko ko, ne ko su ngeen àggee na ngeen ko ko jiital te yóbbul ma ko Xuru Mbàkke, mu wital ma sama njaboot ko. Mbub moomu dafa ko solee ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel, suñ ko jubee waqi la ñu def daw, waaye moom bu boobaa dana xam ne man de ku ma munta am, ku ma amut mënoo am loolu. Kooku mooy way juróom bu jigéen nga xam ne denc nañ ko Xuru Mbàkke, sëñ bi yóbbu ko fa, ci kilifa yi yóbbu ko, denc ko Xuru Mbàkke foofu ci ñu denc njaboot gi ba noppi la jabar def lépp, sëñ Modou Khari door ñëw siyaare si ko sëñ bi. Te loolu mooy li ciy feeñ mooy ku tënk ci kilifteef la, ndax way jur ni mu toll, sëñ bi jëfandikoo ci noonu, mu toll ci noonu, loolu ci tënk ci kilif ak ku taalibe la. Bokk na ci itam ñu njëkk a yëkkati xasida ci yoonu murid, mook sëñ Afe Buso ak ku ñu wax sëñ Mor Kuna Mbàkke. Xasida moom moo ko daan laxasaayul boppam, di ko yëkkatil boppam moom ci daaraam. Dafay wax ne kuy jàng rek, kuy yëkkati nga yëkk xasida. Xasida moom moo doon di ko yëkkatil boppam moom, ndax suñu borom may na ko baat bu neex, mu am ku am jëm te am daraja. Suñu borom it defit nag mu bari lool lu mokkal ci xasida lool, ñi ci gënoon a ràññi ko ci xasida ci la bëgg man koo mokkal te man koo bind. Lii xew ci jamono yooyu nga xam ne lakk yu baree bari moo lakk yu baree bari dafa am bu fa am, moo ci la ay téeram yu bari dem, ay waayam lu bari, ku bari lum taalif la itam. Xasida gii ñu wax nga ndax mi ngi ko waaye Poroxaan, tudd ko Matlabu Ridwaan, mat na 43 bayit.
Bokk na ci ay waayam. Xasida moom da ci amoon tawfeex joo xam ne sëñ Abdou Lahad waxoon nañ ne netti woon na sëñ Ibra Njurul Tuubaa Belal ne day waxtaan ak moom ba yàgg, moo ne ko man de li ma lay dooyee mooy damaa seen dama daal damaa mel ne dama ci nelaw da la koy net la ko dikkee. Xam nga ñoom ñu seeni ñoom dañuy gis ñoom. Mu ne ko gis naa ko ci njoowaanu or goo xam ne ci ay teraanga ak ci xewal yoo xam ne ba ma ko laajee lu la andi fii, daf ko wax ne ko man de la ma doon liggéeyee sëriñ bi dara andele gu ma ko ci, lépp lu ñu ma fiy teralaat ci xasida lañu ma ko terale. Loolu kon dafay tegtale ne moom ci murid yu mag la, yu mag yi li mën a jàng xasida te mën koo wattu. Am na ci ay jagle yu rëy yoo xam ne yu yéeme yéeme la. Murid saadix it moom suñ borom moo ko seereel. Moo nañu ko sëñ Aliou Mbaye Korto, mooy koo xam ne ci diggam ak sëriñ bi moom am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Pëstéefam ci Sëriñ Tuubaa amut ab dayo. Noonu mi meloon ci sëriñ bi nag ni la jaxasoo nag mag ñu bari. Sëñ Mat Jaw Paxe mii tudde na ko doom, sëñ Modou tudde na sëñ Modou Xari doom. Sëñ Modou Xari yëkkatoon na ab taawam sëñ Maftax Mbàkke yóbbu ko Paxa ci sëñ Mat Jaw Paxe mu defa jàng xam-xam. Sëñ Cerno Jama mooma nettali na ma sëñ Modou Xari ki mu tuddee sëñ Mat Jaw Paxe ki mu tudde sëñ Modou Xari maa ngi moom ñoo bokk day. Sëñ Modou Moustapha bi nga xamee ne mi ngi woolu kilifa yi, biñ demee foofu di biñ demee sëñ Issa Diène kere biñ leen di woo, biñ woo sëñ Modou Xari fa lañ fekk sëñ Mat Jaw Paxa ak sëñ Issa Diène, fa lañ leen ndewel la fekk ñëw dem wuyu sëñ Modou Moustapha. Ginnaaw bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne gisatu sëriñ bi, sëñ Modou Moustapha nekk fi, ci moom la jox boppam lépp lu mu liggéey moom la ko jox. Kere bi ñuy sëñ Modou Moustapha liggéey jumaa ji it, bi ñu wootee di sasoo, moom dafa wax ne dina joxe 50,000 aw sasam at mu nekk, boole ko lu mu bay joxe. Noonu mu meloon nag sëñ Modou Moustapha ba fa ab doomam sëñ Baara mi nga xam ne doomi sëñ Modou Xare mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Moustapha mi, mooy wajuru sëñ Ahmed mi nga xam ne mooy xalifaam, sëñ Modou Moustapha la ko jébbaloon jox ko ko mu yar ko ci biir këram. Sëñ Modou Moustapha ko yar, tarbiye ko ba sampal ko kër ci biir ci xilaafam, door koo ber. Noonu mel ak sëñ Modou Moustapha, noonu la mel ak sëñ Fallou. Sëñ Fallou moom moo mujj ci sëñ Modou Xari, moom mooy mujj ci moom, ndax bis bi sëñ Modou Xari génne àddina, bis boobu ñëw na fi ci bis moom ci moom. Dañoo wax ne sëñ Modou Xari dafa ne ci tawat ji, sëñ Fallou dafaa xëy si ji ko seet si, waaye bi ñu agsi dafa mel ne waxuñ benn baat. Sëñ Fallou toog di wax moom di ko ñaanal ba yàgg mu bind aw kayit jox ko. Sëñ Modou Xari xool ko daal di mel ne daal di muñ, daal di ree, daal di wëlbati. Sëñ Fallou jógee fa dem dëkk bu ñuy wax bopp bi soriwut ak foofu di foofa lañ ko fekk ne ko sëñ Modou noppi la. Sëñ Abdou borom dër bi gis nga seen diggante.
Daaru Rahmaan ak foofu.
Waaw, diggante Daaru Rahmaan ak foofu di moom ni ma la nettalee bi muy gane àddina fekk na sëñ Modou Xari moo fa njëkk yóbbu fa àddiya. Sëñ borom dër bi yoroon na doomam, ñaari doomam sax, soxna Mbenn la njëkk a yor, suñu borom dogal amul njaboot, jox ko soxna Tayratu rakkam, mu am ca sëñ Maxtaar ak sëñ Abdou ak soxna Mamasta. Ginnaaw bi ñu jox ko soxna Tayratu jox ko sëñ Abdou moom mooy wajur sëñ Modou Maama. Sëñ Abdou borom dër bi moom jébbal na ko sëñ Abdou Karim. Sëñ Baara mi nga xam ne mooy wajuru sëñ Moustapha mi, Cheikh Mamadou Lamine Baara moom sëñ Tuubaa la ko tudde, xaritam moom lool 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 lool. Bari na luñ jaxasoo yoo xam te nii yu ñu seq yoo xam ne mënees ko def ci kii bi ci jataay yi. Noonu mi mel nag ni la meloon nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak kilifa yëpp, jaxasoo ñëpp. Borom Daaru Muxti mi xaritam moom lool, doomi baayama, doomi nijaay ma, waaye moom rek la daa kale. Sëñ Modou Khari rek la daan kale. Lu muy wax sax ci ji sëñ Modou Khari la koy kale. Fonk ko lool, jaxasoo ak moom, si xamuñu teraanga. Noonu la meloon nag maam Cheikh Anta, ndax sëñ Modou maam ni muy taw maam Cheikh Anta jarbaat ab jarbaata la. Noonu la meloon ak kilifa yëpp, jaxasoo ñëpp. Waaye nag ñii moom dañ cee gënoon a ràññiku, Cheikh Ibrahima Diop Almashari ak sëñ Madiaw Paxa ak sëñ Issa Diène ak sëñ Aliou Touré. Ñii moom ay xatam yu ràññiku. Sëñ Madiaw Paxa, sëñ Ibrahima Diop Almashari yi am na ci ay way yoo xam ne moom ñoo sëñ Modou Khari ñoo ko juyoo ñoom ñaar. Nga xam ne kii day def xab bi, kii def xab bi, ñoom ñaar. Loolu moom ci peuple bi la woon, muy date bu histoire bu xab bu ñu xab 1918. Yaa ne bi sëñ Modou, sëñ Ibrahima Njurul ganee àddina, ñoom ñëpp dañ faa daje, borom xam-xam yi, waaye ci xam-xam rek ci lañ doon kiyante. Boobu sëñ Fallou mi daanaka ko tooñee sëñ Ibrahima Njurul ne ko sa bis ba day fas sàngam laa war an ñëw ca di ko def li la ca am, waaye bis booba xam-xam dafaa feeñ. Noonu la meloon ak borom xam-xam yëpp, di ku bëgg xam-xam, waaye nag ak taalibe ñor ko lool. Lu mën a am ci Sëñ Tuubaa ak taalibe ko may.
Yemale woon ak Sëriñ Tuubaa dara, xoolu ko woon bëtu mbokk wala dara, dafa jaayoon lépp jëbal ko Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa sédd na ko cër boo xam ne ñëwut kenn. Loolu nag feeñ na ci ay jëflanteem ak sëriñ bi. Loolu laa ñu diggoon bala maa ñëwaat ci Sëriñ Moustapha, ñëw ci Sëriñ Moustapha mu door résumé.
Waaw.
Loolu lañ doon mottaliwaat ak waxtaan.
Tubaarkalla, tubaarkalla, jërëjëf, am na solo sëñ Jiili, ñu koy sant bu baax di ko gërëm ci ñu indiwaate waxtaan wi. Ñu ko waxee nag, résumé bi sëñ Moustapha moo koy def. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, ndokkeel ko, di ko jéggulu itam nag ci jataay bu yàgg bi ak yëkkati gi. Sëñ bi, ñu ngi lay dalal bu baax ci télévision As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM 102.9. Ñu bàyyi la ginnaaw boo nuyoo nag nga indil nu tënk.